الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi mbokk yi, si lu aju si wàllu Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran, jongante Alquranul Karim ci àdduna wërngal këpp, ñu jagleel ko Serigne Touba Khadimu Rasoul. Mbokk yi, comité de coordination et de supervision moo nag amal jaayante ngir képp ku si bëgg dugal sa loxo, delloo njukkal Alquranul Karim, téere Borom bi subhanahu wa taala bu mag bi. Yombal na la ko nga mën a def sa barkeelu ngir nag mën a taataan si ngëneelu téere bu tedd bi di Alquran. Jaayante ngir jëmmi Alquran ak Serigne Touba mi nga xam ni moom lañ siy liggéeyal ngir fas yéene ko see wuutu ci teraanga yim daan teral ñi daan jàng Alquran. Liggéeyal si Serigne Touba moom mi nga xam ni moo ñaanoon boromam wuutu képp ku yëngu si Alquran mu teral la.
Mbokki jullit yi teew ci jotaay bi, mbokki taalibe yi, mbokki sëñ daara yi, sama mbokki donga yi ak way jëru donga yi ak soppee alxuraan yi teew ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi nu sunu borom tànnal di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñuy nuyu mbokk yi teew ci jotaay bi yépp ci nuyoo boobu te di leen ziyaare bu baax te di leen ndokkeel it bu baax. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Yéen borom hôtesse yi, borom hôtesse yi ci vert blanc yi, defe naa ba ma juumut yéene waay jur xale yi moo tax ngeen hôtesse. Kon bis bi seen bisa, ngeen dimbali ma, déglu ma ngir Yàlla. Salaamaaleykum yéen ñii ci sañse yu rafet yi, yéen soxna yooyu, sañse bi rafet naag, jekk naag, lalal naa la jéeg yëpp, da ngeen koy bàyyi xam li na fi indi lu mu doon. Wax daa metti, wax dafa metti lool, te fa ma jóge daa sori, ñu indi ma ngir ma wax ak yéen. Ma góorgóorlu nag ay fan di jéem a taqalaat lu ma mën a wax ak yéen ngir ngeen dégg ko. Bu ma ñëwee te déglu leen ma, day mel ne kon ñëw gi amul njariñ, te ab jullit nag war naa daw loolu ñàkk njariñ. Maa ngi jégalu yéen dongo yi moom, tubaarikàlla ni ngeen toogee baax na. Ngir njëkkalante ak waxtu yi, damay ndokkeel bu baax sëñ Maam Thierno, di jaare ci moom du ndokkeel waa daara ji ci liggéey bu rëy bu màgg bii ñu defal lislaam, waaye liggéey bu rëy bu màgg bii ñu defal daara, waaye liggéey bu rëy bu màgg bii ñu defal dëkk bi, defal ko Sëriñ Tuubaa mi borom dëkk bi. Te mooy tout tànk yi sama ndeyjoor ak sama càmmoñ ñu mokkal alxuraan, te ku am ci dara yëg-yëg ci pas-pas boo leen gisee sa yaram dina daw. Ñoom ñii kenn ci ñoom ku ci am 15 at amut kenn. Loolu ndam la, loolu ndam la. Buñ doon ay góor mu dee sëkk ndam, waaye nag ëpp na ndam ci biñ nekkee ay jigéen. Sëñ bi wax na lu am solo léegi. Fii de ku fi ñëw xam nga ne sore nañu ak lool fi ñuy waxee naan njàngum jigéen amut solo, ndax sëñ Maam Cerno dàq na ko. Jigéen moom, jigéen boo bëggee defar aw xeet, defaral jigéen, ndax nu xeet mel jigéen a tax. Waykat ba Ahmad Shawqi dafa waxoon ne al ummu madrasatun fa in a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyibal awraqi. Nee na boo bëggee askan wu baax, defaral jigéen, ndax jigéen ne ndey ku fi ñëw moo la fi indi. Kon nu waay mel wala nu nit mel, jigéen a ko ko def, ndax jigéen ne ndeyam. Kon boo waajalee jigéen, waajal nga aw xeet, te lii ndam la lu rëy rëy. As bii ñu toll dañ ci dégg lu bari. Sang bi daa wax léegi ne naka jekk jigéen moom ndam la yàgg def ci lislaam, ndam. Mu joxe misaal ci Sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha tur wi wër na fu ne, wàccuwaayu amit rëy na, guddoon na fan it, guddoon na fan, waaye booy dégg tur yi da ngay jàpp ne ku gàtt fan la. Sayyidatuna Aïcha dund na 74 ans. 604 miladiya la gën a àdduna, jóge fi 678, dund na 74 ans. Waaye lam ama sang bi moo bëriwut, mook sallallahu alayhi wasallam yàgguñu. Aïcha 604 la fi ñëw, sallallahu alayhi wasallam jóge fi 632, kon 28 ans la ñu am. Biir 28 ans yooyu Bi muy am 6 at lañ ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy soxnaam. Mu am 9 at, yonent bi jël ko sunuy nopp wéet ak moom, mu yam ak soxna yëpp. Kon lim dund ak yonent bi ci liñ mën a jàpp 19 at la yu mu dund ak moom ci biir kër. Waaye ak farloom ak njàmbaaru jigéen tax na sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: xudu nisfa diinakum min hadihi al umayra. Seen gàllu genn wàllu diine jël leen ko ci ndaw su xonq si muy sayyidatuna Aïsa. Loolu moo tax imam Hakim day wax ci Mustadrak ne diine bu ñu ko defoon ñeenti xaaj ci attey diine yi, benn xaaj bi ci sayyidatuna Aïsa la jóge. Kon bu daara ji waajalee ay soxna, def nañ ndam, waaye ndam lii nag ndam la ci biir ndam yi lu rëy rëy. Kon gàcca ngalaama si Maam Cerno moom mbooleem ñi mu àndal liggéey bi, ndax jàpp naa ne ko xool ñii at yi ñu am xam ne ki taxaw ki leen taxaw bañ mokkal alxuraan sonn na ci ñoom. Yàlla na ko Yàlla nangul liggéey bi te barkeelal gone yi seen alxuraan. Ñi fi nekk te di ko sàkk amaguñ ko, su borom jàppandal leen yoon bañ mën koo xam insha Allah. Waxtaan wi du gudd ndax waxtu yi dafa sori. Dañuy sàkkoon rek ñu fàttali leen ci li ñu fi indi, te mooy téereb sunu borom bii di alxuraan. Fàttalante gi la ci ëpp solo mooy ñun ñi di ay jullit, ñu duñu tudd di tudd téere bi, yan waru gar moo war suñu digg ak alxuraan. Te lu mat a fàttalee la nag. Loolu ngir ñu fàttalee ko danañ ko tënk ci ñetti tomb. Ba ci jiitu mooy dinañ wax tuuti ci alxuraan moom téere bi ak daraja ji mu amee, wax tuuti ci ngëneel yi nekk ci jàng ko ak mokkal ko. Ñetteelu tomb ba mooy ñu waxtaan ci taxawaay yi nga xam ne moo ñu ci war ñun ñu ko seq. Alxuraan bi ñu ko bëggee xamle, téere sunu borom la di ay waxam. Waxi sunu borom nag, màgg gi sunu borom màgg moo tax ay waxam yëmut ak dara lu dul moom. Moo tax alxuraan lu dul moom moo la kawe. Sallallahu alayhi wa sallam li muy baax baax ak li muy doon doon borom ngëneel, gënal Yàlla ñëpp ci jaam ñi, alxuraan wàcc ci moom. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne darajee alxuraan moo ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan moo ëppale daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne sax benn baat wala wenn araf, wa arafun waaxidun min alqurani afdalu min nabiyina al adnani. Wenn araf ci alxuraan wax nañ ne moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu day na ko ngëneel moom alxuraan. Suñu borom wàccee ko muy loo xam ne rek bi mu ñëwee daa ñëw ngir xettali aw jaam, te mooy ñu ko gëm te topp ko tey jëfe téere bi. Suñu borom nee na daa ñëw ngir xettali leen, waaye aw yoon la wu leer woo xam ne ku ci jaar di nga àgg fa nga bëgg, te mooy yoon wu lay yóbbu ba àjjana. Kon siraatul mustaqim la. Téere la boo xam ne it màgg gi màgg ak daraja ji ko Yàlla jox, mosu koo jox dara la ko jiitu woon. Te loolu junne yi nga xam ne dañ daan dem ci asamaan si di fuglu lay xew. Wax nañu ci alxuraan luy wane ne yëmut ak dara lu dul moom. Inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi walan nushrika bi rabbina ahada. Lan lañ dégg? Dégg nañ alxuraan ji yéeme. Lu mu yéemee mooy day gindi aw nit, di leen génnee ci lëndëmuk leer aku kéefër, di leen yóbbu ci leeru ngëm aku jub. Moo taxit ci xamle gu gàtt dañuy ñëw ci sëriñ bi ni mu xamlee alxuraan ak daraja ji ko Yàlla jox. Dafa wax ne: ni'mal kitaabu alladi qad ajasa al bulaxa wa kalla an mislihi man yarfau alqalama. Nee na boo bëggee xam alxuraan mooy lan, mooy téere bi nga xam ne mboolem waxkat yi mën a wax lott nañ ci wax lu mel ne alxuraan. Mboolem ñi mën a bind it kenn bindagut dara lu dem dayoo ba toll ne alxuraan amut. Akrim bihi min kitaabin qad shafa ilalan qad anqaza zaba turran min radan wa kima. Nee na téere la boo xam ne day saafara mboolem xeeti ragg yi, jàngooroy xol ak jàngoro yaram. Alxuraan téere la boo xam ne day defar nit, te la jiitu ci defar ga mooy saafaral ko jàngooroy xolam ba noppi doo koy saafaral jàngoro yaram. Moo tax mu ne musal na mboolem ñi àndandoo ak moom, te mooy ñi koy jàng ak di ko jàngale ak ñi koy mokkal ak ñi koy dundal. Nee na suñu borom musal na leen ci lépp luy xeet lor ak xeet alkane, te ci alxuraan la ko jaarale.
Wa huwa alkitaabu alladi laa rayba fiihi hudan li kulli man yattaqi durran yuri wakama. Nee na téere la boo xam ne ak njub la, ak njub la suñu Borom indi ko, muy njub goo xam ne day fegal képp ku ko topp lépp luy xeeti lor, muy lori tey ak lori ëllëg. Wa huwa alhuda wa siraatul mustaqimu lana tuuba li saxsin bihi xad kaana mu'tasima. Nee na mooy njub gi moom alxuraan. Moom alxuraan mooy yoon wu jub bi, mooy njub gi, waaye mooy yoon wu jub bi. Ki texe dëgg, sëriñ bi nee na ki texe dëgg mooy ki nga xam ne daa jël alxuraan def ko muy ab sukkandiku kaayam, doon ab dellukaayam. Sëriñ bi nee na mooy ki texe dëgg, texe gu mat sëkk. Wa huwa al muna wal xulaa wal nuuru wal kurama, faman bihi laa yaruumul xayra qad saqama. Moom téere bi di alxuraan, sëriñ bi nee na mbooloom li nit di bëgg te di ko wut mi ngi ci biir alxuraan. Lépp luy xeetu kawe te yëkkati ab jaam, nee na mi ngi ci biir alxuraan. Lépp lu di leer guy gindi jaam bi di ko teg ci yoonu njub ngir mën a àgg ci Yàlla, mi ngi ci biir alxuraan. Fa huwa sabilu allati ma fihi min iwajin li saairin lillati qad awjada niama. Téere la boo xam ne aw yoon la wu jub wu dëngul fenn, képp ku jaar ci moom tey dox te dëpput dina àgg ci Yàlla. Loolu daraja la ju réy ci tënk bu gàtt. Muy téere nag bu bari ay ngëneel, waaye rawatina ngëneel yi la cëpp doole mooy saxoo diggante di ko jàng ak di ko jàngale, ci di ko mokkal ak fexe ko téye nag ba mokkal gi bañ la rëcc. Mbokk yi, alxuraan téere la boo xam ne jullit yi dañoo am ndigal ci di jàng alxuraan. Jullit ñi dañoo am ndigal ci di jàng alxuraan. Sunu Borom dafa wax ci alxuraan ne: faqra'u maa tayassara minhu, faqra'u maa tayassara minhu. Mooy waxtu wu jot dee leen saxal di jàng, ndigal la lu mu joxe, dee leen jàng la ngeen la jàppandi ci yéen, la jàppandi ci yéen. Kon li ñu ciy dégg mooy ab jullit jàng alxuraan mënut a ñàkk ci moom. Mokkal alxuraan nag mën naa ñàkk, fardu kifaaya la, bu ko ñenn defee mu wàcc ñu ci des, waaye jàng alxuraan moom mënut a ñàkk ci ab jullit. Mbokk yi, loolu ndax jullit ñi dégg nañ, ndax jullit ñi xam nañu ne jàng alxuraan lu mënut a ñàkk la ci ab jullit? Ndax waajuru ndaw ñi xam nañu ne jàng alxuraan lu mënut a ñàkk la ci ab jullit? Ndax ñi yilif dëkk yi xam nañu ne jàng alxuraan lu mënut a ñàkk la ci ab jullit? Am nañu ko xam naam, waaye mel na ne am nañu ko réere. Am nañu ko xam naam, waaye mel na ne am nañu ko réere. Te loolu dina feeñ léegi ci biir waxtaan bi. Kon jàng ko day mënut a ñàkk. Ginnaaw bañ ko jàngee ba noppi it, sallallahu alayhi wa sallam ne woon na jàng leen ko ndax ay njariñ dong nga ci ne. Iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabi. Na ngeen di jàng alxuraan ndax alxuraan boo léegee yawmal xiyaam day taxaw ci kanamu suñu Borom naan ko: Yàlla, tin ma ci kii, ndax biñ nekkee ci àdduna damaa taxaw woon ci di ma jàng ak di ma dundal. Suñu Borom tin ma ci kii. Loolu it misaal la mu yomb a xam. Nit bu fekkoon ne daa am ko gàddu bi yar dëgmal ko di ko bëgg a dóor, léeg-léeg nga seen ku dikk jàpp ca yar ba ne ko: tin ma ci, tin ma ci. Kooka bu dee comme jox cër la, dina rus kooka ba bu ko mun a ñàkk bañ a duma it du ko dumaa foofu, moom day làqatu fa ne duma ko. Suñ dëkk bi sax miin nañ, suñ dëkk yi police ak gendarmerie bu ñu jàppoon nit, la ñuy njëkk a def mooy dem ci kilifa guñ yaakaar ci moom daraja ne ko tin ñu ci, ngir mu tinu ñu mën ko bàyyi. Alxuraan nag noonu lay taxawoo jaam bi koy taxawu ba liggéey ci kanam suñu Borom, naan suñu Borom tin ma ci kii ndax dama doon taxaw bi ñu nekkee ci àdduna. Loolu nga ne la lu màgg màgg loo xam ne war naa tax ab jullit di ci sonn. Waaye bokk na ci ngëneel yu mag yooyu nga xam ne alxuraan amee na ko, sunu Borom subhaanahu wa taala nee na xayriye gi ci nekk day wàlle, day wàlle ba àgg ci ki koy jàng ak ki koy jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne: xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Loola luy sabab bi mooy xayriye gi nekk ci alxuraan mooy wàlle. Te loolu ca tàmbalik alxuraan ba muy ñëw ba suñu jamono jii ñi jonjong moom noonu la mel ak ñoom. Mën ngaa tàmbalee ci alxuraan ba muy wàcc. Alxuraan guddi laylatul xadar la wàcc. Ci biir xayriye ji alxuraan am tax na laylatul xadar mooy ngën ji guddi, xayrum min alfi shahr. Alxuraan wàcc ci guddi ajjuma, xayriye gi alxuraan am mooy yiw yi ci nekk, moo tax guddi ajjuma moo gën ci mboolem guddi yi.
Ci semaine bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ajjuma mooy sangu bis yëpp. Loolu xayri ak alxuraan la. Xayri gi alxuraan am mooy yi wi ci nekk. Loolu moo tax weeru koor alxuraan wàcc ci, mu gën ci mbooram weer yi di 12 weer. Xayri gi alxuraan am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan wàcc ci moom, mu gën ci mboolem yonent yi. Nga ne li nekk ci alxuraan moo tax Seyduna Jibril ñu jaarale ci moom alxuraan, mu di ko indi ci yonent yi, mu nekk sangu malayka yëpp. Yiw wi alxuraan am moo tax Makkatal Mukarram ga alxuraan njëkk a wàcc, su borom def ko muy sangu dëkk yëpp. Àgg ci masjidul haram ba fa ne, boo fa jullee benn rakka moo gën 1000 rakka yooyu julli feneen. Loolu li muy tegtale mooy téere bi la aw yoom toll nu kenn xamut. Moo tax ku jonjong moom su borom jox la yiw ak tiyaaba joo xam ne kenn du am lu toll noonu. Loolu moo tax yonent bi wax ne ñi jàng alxuraan ak di ko jàngale mooy ñi gën ci kaw suuf. Loolu bokk na ci ay ngëneel moom téere. Bokk na ci yiw yi mu amee mooy bala ñoo àgg ci ki ko mokkal, ki xëy ŋàbbu téere di yër alxuraan di ko jàng, sallallahu alayhi wa sallam nee na wenn araf wu mu jàng suñ borom di ko ciy bindal 10 yiw. Daal di wax ne nag waxuma alif laam miim muy aw araf, waaye alif xaraf boppam la, laam araf boppam la, miim di araf boppam. Alxuraan ak ni mu toll ci 326 671 araf, araf fu nekk ñu bindal ci 10 yiw. Loolu suñu borom dong moo xam tiyaaba ñi mu toll. Bokk na ci ay ngëneelam moom téere bi, sallallahu alayhi wa sallam nee na am mbooloo du ñu déggee mukk ci bërëb di jàng alxuraan, di ko jokkalante seen biir ak di ko jàng ko jàngale, lu may suñu borom dina wàccee ci ñoom ak dal, yiir leen mbalaanum yërmandeem, peeg leen ak malaaka yërmande, tudd leen fu ñu jotewut. Loolu mooy lii Sëriñ Muntaxa digle woon tey, te ñëpp ci mbooloo mi yendu ci, mooy xëy dage ci bërëb jàng alxuraan, delluwaat ci Yàlla, ñaan Yàlla. Wax na dëgg, alxuraan mooy li ci gën a gaaw, te yonent bi moo ko wax. Nee na menn mbooloo duñ dugg ci néegub suñu borom, toog fa di jàng alxuraan ci seen biir, lu dul ne suñu borom dina leen muur malaanam yërmande, wàccee fa malaayika yërmande, tudd leen fu ñu jotiwut, wàccee ci ñoom ak dal. Moo tax jàmm ji muy ñaan ci réew mi, alxuraan mooy li ci gën a gaaw. Waaye mbokk yi, bokk na ci yiwu alxuraan, alxuraan day ramm ab jaam bu ëllëgee yamal xiyam. Alxuraanu shaafiun musaffa wa maaxilun musaddaq, man jaalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, wa man jaalahu xalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Sallallahu alayhi wa sallam nee na alxuraan ab rammukat la buy ramme bu ëllëgee yamal xiyam, waaye nag ab xulookat la buy xuloo bu ëllëgee yamal xiyam ci képp ko ginnaawaloon. Daal di wax ne ku ko teg ci kanamam def ko muy ab gindikaayam, dina ko mat ba tabal ko àjjana, waaye ku ko def ci ginnaawam nag, ginnaawal alxuraan, dina ko bëmax ba tabal ko ci kàmbug sawara. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama. Su borom nee na ku ginnaawal alxuraan, su borom dana la teg nga dund dund gu wañse, dund gu yorantalu, te ba léegi yawmal xiyaam booy dekki doo dekkiwaale ay bët. Yàlla nañ ci su borom musal. Bu dee ndaw yi ko mokkal, gàcce ngalaama yéen mbokk yi, ñoom ñii mokkal alxuraan. Li tax kuy ndaw jàng alxuraan war la, te nga war cee góorgóorlu lu man loo man def ko ak loo mun ngir mokkal ko. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal xiyaam ña fa ëpp daraja mooy ña gën a mokkal alxuraan, gën ko faa rafet la. Nee na boo ëllëgee ki mokkal alxuraan ab essentiel lañ koy tegal ne ko toog ci code bi koy dawal mooy aaya alxuraan yi ngay jàng. Bu tàmbalee jàng, essentiel bi tàmbalee jóg, lu njàng mi gën a neex muy gën a gaaw, lu mu gën a rafet muy gën a gaaw, ba fa mën a yam foofu mooy dëkkukaay àjjana. Moo tax ka la gën a mokkal alxuraan, gën la ko rafetle, moo lay gën a kawe fu mu dëkk ci àjjana. Te sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis bu wér, nee na ëllëg yawmal xiyaam darajey doomu aadama yi ni muy kawante ci àjjana, nee na day mel ne ku seen am picc ci kaw na muy tuutee nga di ko seen. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy gisante ci biir àjjana. Am na koo xam ne fa mu nekk ci àjjana, buy xool moroomam day tuuti lool, mel ne picc, ngir da ko gën a kawe fu mu dëkk ci àjjana. Lay maye daraja ju kawe jooju nag mooy mokkal alxuraan. Nee na ëllëg yawmal xiyaam dañuy wax ki mokkal alxuraan naan ko: jàngal, iqra wa raqi wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilatak inda axiri ayatin taqra'u. Jàngal, doggantalal sam njàng te neexal, sa daraja ci àjjana mooy aaya ba nga mujj jàng. Lu njàng mi gën a neex di gën a rafet, sa àjjana di gën a kawe. Kon li gën a gaaw ci passeport àjjana man koo téye ci sa loxo mooy fexeel ba mokkal alxuraan te mu rafet.
Ku ne la dinaa tàbbi àjjana it, nga ne ko dama fa jiitu, mbaa bu la fa jiitoo it nga gën koo kawe. Kon loolu nit mën nañ ci fàggu boppam àjjana. Waaye yëmut ci yéen ñi ko mokkal, seen waajur yi nga xam ne ñoo leen yóbbu ci daara yi ba ngeen mokkal alxuraan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal xiyaam, ëllëg yawmal xiyaam, ki mokkal alxuraan te di ko jëfee, ñaari waajuram dañ leen di tëppal ay ndëppi wurus yuy mel xati di mel ne ab jant. Waa àjjana yëpp, waa àjjana yëpp di leen seen. Ñu ne ana ñii ñooy ñan? Ñu ne ñii mooy ña yóbbu woon seen doom ci daara ya bañ jàng alxuraan ba mokkal ko, daraja ji la leen Yàlla fay. Mbokk yi, loolu daraja gënu ko kawe. Jar na waajur wu nekk dagal lim am ak lim amut, lu mën ak lu mënut, mu def ko ngir doomam mokkal alxuraan, ndax loolu daraja la. Mbokk yi, alxuraan bokk na ci ay darajaam yu kawe. Kii xëy di ko jàngi, kii xëy di ko jàngi, na yëg ne moo gën ci moom julli 1000 rakka, mbaa moo gën ci moom julli 100 rakka, na ko sallallahu alayhi wasallam waxe ci hadiis bi. Nee na nga xëy dem jàng benn aaya ci alxuraan, loolu Aba Dar la ko waxoon. Dana ko nga xëy dem jàng benn aaya ci alxuraan moo gën ci yow nga julli 100 rakk. Nga xëy dem jàng menn masala ci xam-xam moo gën ci yow nga julli 1000 rakk. Jaamu Yàlla yi li muy màgg-màgg ngi ci gën a rëy mooy jàngi alxuraan te man ko. Ndax gone gii xëy dem ci daara gi jàngi alxuraan ngi di ko jox bind muy mokkal di wàññiku, benn aaya bu mokkal ci daara ja moo gën ci moom mu jullil Yàlla 100 rakk. Mbokk yi, loolu li muy tegtale mooy màggu alxuraan. Moo tax sëriñ bi ne woon na dara melut ne moom: akrim bi dalika alkitab, fiihi hudaahu wa sawaab, fiihi alxitaabu wal jawaab min rabbina dil xidami, huwa shifa min kulli daa liman alayhi ihtamada, wa man abaahu turida daa asratin wa nadami, wa kullu saxsin alxada fiihi walam yajtahida bi tawbatin laa qarada min rabbihi almuntaqim. Téere la bu mag boo xam ne dara gënu koo kawe, ak njuba ngi ci, ak gindikoo ngi ci, saafaras jëppi jàngoro mi ngi ci. Ku ko teg ci kanamam mu doon ak texeem, ku ko ginnaawal di nga torox. Mbokk yi, lii dara jara. Tomb bi ci topp mooy ban taxawaay moo ñu ci war ci tënk bu gaaw ngir njëkkalante ak waxtu yi. Mbokk yi, jullit ñi am na taxawaay bu leen war ci Alxuraan, ndax yëg nañ ko wala yëguñu ko, loolu moo mat a bàyyi xel. Mbokk yi, nañ xam ne alxuraan ab dénkaane la boo xam ne sunu borom da koo dénk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam. Sunu borom daa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fastamsik billadi uxiya ilayk innaka ala siratin mustaqim wa innahu la dikrun lak wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Wa sawfa tusaluun ji nag damay wax ne mooy ndénkaane bi nga xam ne kuñ ko dénk ku nekk war nga koo bàyyi xel, ndax suñu borom nee na kenn ku nekk ci ñun, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, dina jàkkaarloog suñu borom mu ne ko: téereb suñu borom bii di alxuraan, ana nan nga defoon ak moom? Loolu sallallahu alayhi wa sallam moom la ko suñu borom wax ne ko: yaa sa xeet wii di jullit ñi, alxuraan dañ leen koo dénk, téye leen ko bu dëgër. Daa di wax ne ëllëg yowmal xiyaam kenn ku nekk ci yéen dees na ko laaj ana nan la defoon ak téereb suñu borom bi, ci sàmm ko, ci di ko jàng, di ko jàngal ak njabootam, di ko dund, di ko dunde, di ko dundal, waaye di ko atte woo. Kon jullit ñi dañoo war a jàpp alxuraan. Istimsaak nag, mbokk yi, istimsaak bokkut ak téye. Loolu ngoy la, ngoy. Ngoy ak jàpp bokkuñu. Jàpp moom ku ne mën na ko def, waaye ngoy bu dëgër ki koy def mooy ku dem ba jaaxle. Moo tax sëriñ bi ba mu ñu koy firil dafa wax ne: maasikam, maasikam bil kitaabi maska doririn bi yaddi xaaidil basiril muayni. Dama ne nikk ci téere bi, ana nan laa ko téyee? Li waral ne ni ma ko téyee dëgër na. Nee na daa mel ne ak silmaxa gu xamul fa muy jaar ci yoon wu bari ay danse, mu ànd ak njàccaar lu yor bant ne ko téyel. Silmaxa ga ni muy téyee bant bi, sëriñ bi nee na noonu la téyee alxuraan. Maasikam bil kitaabi maska daririn bi yaddi qaidil basiril muayni. Moo tax moo nekkoon léppam. Damay wax ne ñun ñu ngi tudd di ko tudd, sëriñ bi doy nañu sëkk ci ni ñu war a jàppe alxuraan. Moom nan la ko téye woon? Alxuraan moo nekkoon léppam. Wa huwa izzi wa rifxati wa kunuuzi wa bihi artajil qiyaada alquruni. Waxaat na ne: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kansi, yaa faxra kulli labib. Téere suñu borom bi, yow de yaay sama xarit, Yaay sama soppe, yaay sama docteur, bu ma wéradee ci yow laay fajo, bu ma wéradee ci yow laay fajo. Fajo googu nag sëriñ bi jubluwu ci bind naa naka jàmb sangoo, déedéet. Waaye lañ ca jullu mooy saa yu yëgee ci boppam ak wéradi, alxuraan lay jàng mu saafara. Yaay sama tedd nga, ci yow lay teddee, mooy teraanga ji gën a rëy. Ci yow laay yëkkatikoo. Yaay sama koom, yow laay denc. Yaay sama ndam, ci yow laay ndamoo ci képp ku ko am xel. Kon loolu li muy tegtale moom ku téye woon téere bi. Mbokk yi, ñun nag, ñun jullit ñii jamonoon teg alxuraan, ndax ñu ngi koy téye? Mën nañoo wax ne déedéet. Ana lu tax? Fii ma toog ay sëñ daara ngi, ay sëñ daara ngi ci kaw. Kenn ci ñoom ku ne mën laa nettali ne bi sàngam am naa ab donga bu ma jàngal ba yaakaar ne mën naa mokkal alxuraan, waaye juróom ñëw ne ko coppet yóbbu ko ca jàngukaayu tubaab ba. Sëñ daara yaa ngi sama ginnaaw. Bu ma ne woon kum dal nga yëkkati sa loxo, sëñ daara yi fi nekk yëpp mën nañu yëkkati seen loxo. Ci koo xam ne jàngal nga ab donga ba yaakaar ci moom ak mokkal alxuraan, xëy ay waay juróom ne ko coppet ne ko panget ci yow yóbbu ko ci jàngukaayu tubaab ba. Mbokk yi, kon kooku ndax ma ngay dundal alxuraan? Déedéet. Waaye suñ sëñ daara yii, ñaata ci ñoom ñooy dund ay jafe-jafe te seen biir daara yi ñu nekk, te waajuru dongo yi di leen ko teg? Bari na. Mbokk yi, alxuraan dañ ko war a sàmm. Sàmm gi mooy dañ ko war a mokkal mu fi des. Ñi ko war a mokkal mooy ñi koy jàng. Ñi koy jàng kon ak ñi koy jàngalu ak ñi leen koy jàngal ñëw séq téere bi. Sàmm alxuraan ñett la war, ñett: dongo bi koy jàng, waajuru dongo bi ak sëñ daara bi. Ci buñ déglu woon ak ay neex, buñ déglu woon nii. Salaamaaleykum. Yéen waa buntu boobu, buñ déglu woon ak ay baax. Ñett a ko seq: waajuru dongo bi, dongo daara bi ak sëñ daara bi. Ku nekk ci ñoom daa am àq yu la war ngir téere bi des. Sëñ daara bi li ko war mooy ba mu jàngee ba xam, ba mu jàngee ba xam, ñaar dongo ko war. Mooy na nangoo jàngale te xereña li muy jàngale. Na nangoo jàngale te xereña li muy jàngale. Am na ñu nangoo jàngale lool, waaye nag xereñe wuñ ko. Xereñe gi nag moom sëñ daara bi yëpp jéego yu muy def ba tax mu xereñe ko, moom moo ko war a defal boppam. Ñaar yooyu bu ko defee moom wàcc na. Mu des dongo daara bi, mooy dongo biy jàng. Moom it li ko war bariwut, ñaar képp la. Mooy na nangoo jàng, na nangoo jàng te nangoo topp ndigali sëñ daara bi. Moom dongo bi ñaar dong ko war: na nangoo jàng, nangoo topp ndigalu sëñ daara bi. Ñaar yooyu bu ko defee wàcc na. Kon ñoom ñaar amuñu problème, ndax sëñ daara yi ñi ngi jàngale, ñi ngi xarañe li ñuy jàngale. Mu des kenn, muy waajuru dongo bi. Buñ nee waajur nag, man waxuma góor dong bàyyi jigéen, waxuma jigéen dong bàyyi góor, ñëpp a ko bokk. Waajuru dongo bi moo war a taxaw dongo bi, moo war a taxaw sëñ daara bi. Moo war a taxaw dongo bi ci lan? Moo war a taxaw dongo bi ci bu soxlaa téere mu am ko. Moo war a taxaw dongo bi bu bëggee fu muy tëdd mu am ko. Moo war a taxaw dongo bi ci bu bëggee dund mu dund. Moo koy taxaw ci lekk, moo koy taxaw ci naan, moo koy taxaw ci am faj. Moo war a taxaw sëñ daara bi ci boppam, ci ay yitte boppam ak yitte njabootam ak lu aju ci jëmmam, ci wéram ak dundam, dund njabootam akum fajam. Moo war a taxawu jëmmi daara ji, mooy espace bi ñuy jànge, ci lu fa mënta ñàkk. Yooyu yëpp nag bu ñu ko seetloo, dañuy gis ne donga bi gàcce ngalaama, gone yi ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi nangoo jàng, ñu ngi toog fi ñuy jàng, donte nag xaw nañu dëgër bopp. Sëñ daara yi ñi ngi jàngale, ñi ngi xere ne li ñuy jàngale, waaye nag malheureusement waajuru dongo yi moom la Yàlla xam ne. Mbokk yi, suñ daara yi mi ngi dund jafe-jafe yu tar te kenn teguñu ko ku dul waajuru dongo yi. Dafa am waaju xoromu ji wax ne yow waajuru dongo bi xamoo dongo bi, gone gi xamul dara, gone gi xamul dara, mënul dara, amul dara, nga yóbbu ko sëñ daara boo xam ne xam na dara, xam na dara waaye amul dara. Yow waajuru xale bi nga yóbbu dongo bi mënul dara, xamul dara, amul dara, nga boole ko sëñ daara boo xam ne xam na dara waaye amul dara. Ñu toog ci bërëb boo xam ne faaw dara fekk leen fa lu ñu mën a dundee, te yow waajuru dongo bi mënoo dara, defoo dara, jéemoo dara, dara du sotti. Jafe-jafe bi ñu am nag loolu la, waajuru dongo yi ñoo taxawut daara yi. Daara joo ci dem bu rafetee ba ne boy ba nga naan kii daara ñu rafet na, boo nee sëñ daara ba daara ji mu ne la dama koo luyee, damay far weer luyaas. Ndeem sax boo demee si mancoon da luyee barab.
Si man Cerno, barab bi da nga ko luyee. Ma ngoog, alhamdulilah. Waaye ñëpp ci daara yi koo ci wax mooy la daara ji dama koo luyee. Léegi luyees boobu kan moo ko war a fay? Waaye jur dongo yi ñoo ko war a fay. Kon sa daara yi am nañ jafe-jafe ci barab, te barab yooyu ñu am jafe-jafe, ki leen ko teg mooy waaye juru xale yi, ndax ñoo war a fexe ba sëñ daara bi am fu mu dëkk mook dongo bi. Waaye daara ju joo ci itaasoon tey, waajur dongo bi day romb naan i sëñ daara bi de moom mi ngi ci pexe. Nga ne ko ah, mooy la daara gi itaas na ko. Saa yi damaa yaakaar ne yëmul ci jàngale dong, est-ce que dana day jaay ndox? Li ñu teel a gëm mooy sëñ daara bi jàngaleetul léegi, ndax jàpp nañu alxuraan mënut dara. Ii saa waay damaa yaakaar day jaay ndox. Nga dikkoon la ah saa yi kurus gee dëgër, kurus gi daa dëgër de, moom nga mi ngi ci pexe moom. Mbokk yi, ndax loolu du gàcce? Buñ demee ba jàpp ne daara warut a nekk R+3, R+4, ndax loolu du gàcce ci réew moo xam ne ay jullit ñoo fa nekk? Waaye bokk na ci jafe-jafe yooyu nga xam ne sëñ daara bi ci waajur yi moo ko war a taxawu, mu am jafe-jafe ci moom, mooy liñ séq mu war koy matale du ko def. Daara yi fa ëpp fi mu ne internat ci dëkk bi, yi fa ëpp doole 20 000 francs la ñuy fay, 20 000, 4000 mooy yi fa ëpp doole, yi fa ëpp la ñuy fay 4000. 4000 mooy gone gi dinaa ko joxel bu set 130. 130 ci lay añ, ci lay reer, ci lay ndékki, ci lay jàng, ci lay sangu, ci lay niitu, ci lay tëdd, ci lañ koy sàmme. 130 par bis. Te dongo bi nekk kër yaayam bu xëyee surna bi da ci lekk 100 moom. Buñ ci boolu dépasse, gone yi nekk seen kër ndey yëpp buñ xëyee suba, gone yi léegi kenn nangootu la lekk mburu mu gàtt, xaaju mburu la ñuy ndekkee. Mburu 100 francs lay jar, 100 francs. Genn gone gu nekk gu nangoo lekk mburu yaramu neen amatul. Mburu mi faaw ñu sañsel ko. Benn day sol petit pois, mbaa mu sol sos soble, mbaa mu sol ndambe, mbaa mu sol thon. Loolu lépp 10 dërëm bu ci ne 10 dërëm lay jar. Petit pois 10 dërëm léeg-léeg sax maire yi léegi bu dee ndambe moom daa seer, ndax ñebbe dafa seer léegi, ñebbe 100 francs lay jar. Sauce soble 100 francs, sauce pomme de terre 100 francs. Xale bi lekk na xaaju mburu 100 francs, sauce pomme de terre 100 francs, muy 200. Loolu ci suba teel gi la. Ñu dox tuuti yoor yoor, mu dem ci meeru fonde bi ci bopp koñ bi. Maire yi jaay fonde, fonde jaayetu juróom, xale bi 10 dërëm lay jënd, 10 dërëm fonde lay jënd, boole kook 200 ci suba, muy 250, te muy di jotagul. Gone yi fu yëpp duñ lekk fonde kese, day am soow mbaa meew. Bu dee soow 10 dërëm la, bu dee meew 10 dërëm. Sukkar si mën nañ ko yóbbaale, jur tudd. Boo boolee laax bi 100 francs ak ndekki 200, muy 300. Gone gi bu añee ba noppi, bu añee ba noppi danaa la yaay jox ma ma jënd kereem la lay wax. Bu dee gone gu yaru lool, jënd kereemu 5 dërëm. Bu xawee dëgër, winto lay jënd, 10 dërëm lay jar. Nga jox ko 10 dërëm mu dem jënd winto, muy 350. Nga sang ko ne ko tëddal bëccëg, mu tëdd dallu. Bu yeewoo tukkusaan, la muy njëkk a def mooy damay jënd fataaya ci maire bi ci bopp koñ bi. Léegi sax bu ne damay jënd beñe, beñe Sonko, beñe dugub ci bopp maire bi ci bopp koñ bi. Jërut 5 dërëm de, 10 dërëm nga koy jox mu dem jënd beñe dugub mbaa mu jënd fataaya. Gone gi lekk gun na 400 moom mi ci kër gi. Ñu dox tuuti sëlmal timis, mu war a reer. Gone Tuubaa yi koo ci wax mu ne la du ma lekk mbaxal, cere ak meew lay lekk. Nga dem jëndal ko cere 100 francs, jëndal ko meew 100 francs, muy 200, di 600 francs ci xale bi. Bu dee gone ko xaw a yaru tuuti, mu ne la maire bi jaay ruy ci koñ bi, nga dem jënd ruy 10 dërëm, soow 10 dërëm, muy 100 francs, di 500. Xale bi ci kër gi moom lekk na 500 te jàngut, defu dara, dox, sangu, tëdd, lekk 500. Gone gi ci daara ji moom nga koy joxal 100 fanweer, bëgg mu añ ci, reer ci, ndekk ci, ñu jàngal ko ci, fayal ko ci courant, dëkkal ko ci, sàmm ko, yar ko, jubal ko. Loolu ndax xel nangu na ko? Kon mbokk yi, waajur yi war a ñoo góorgóorlu. Waaye buñ ko doon yem, buñ ko doon yem muy jàmm, duñ ca yem de. 20 000 francs yooyu ñu joxe par weer, weer day dee nga wax ak moom ne ko man damay fay ay jàngalekat, le 5 nga may fay, le premier, le 2, le 3, le 4 ba le 5 kenn du la fay. Le 6 nga xëy soññee, ñu ne moom daa ngappaaral, weer déegul sax ba muy soññee, le 5 démb, le 6 tey muy soññee. Léegi nag dañuy mel ne ku la koy dëngee. Sëñ bi bu dee jigéen ñi xam nga lu ñu la wax, sëñ bi daa yónneegul, wax naa ko, nee na dina ma ko wéef, bu ma ko wéefee ma wéef la ko. Fan yi daa liggéeyut, réew ma daa xaw a tar. Fan yi événement yi moo tax banque yi amuñu xaalis, na ma muñal fii ak ay fan, bu ma jotee dinaa ko jox. Waxi naq sa ba na ngi neen. Yooyu ay jafe-jafe la yoo xam ne daara yi dañ koy dund. Koo seqal weer nag mënu la koo fay, kooku nag wax dëgg Yàlla du la taxawul sa daara, kooku du la taxawul sa daara.
Kon jafe-jafe am na, te jafe-jafe bi li ci ëpp mooy bu dee 10, juróom-ñeent yëpp waajur xale yi ñoo ko teg waa daara. Kon rek waaye góorgóorlu leen soxna yi, jàpp jàmbaar ngeen nag. Fi ñu ne buñ doon wàññi gone yi nekk ci baas bi, ku nekk mën nañoo gis sa yaay mbaa sa mag ju jigéen, waaye sa baay kenn du ko gis ci baas bi. Fi ne ku ci baayam nekk Ndakaaru, boo ne ko doom gi de tari daan la man de bëggoon na maa yóbbu, waaye xam naa daa xaw a xat, tabaski gi daa jege, xaaral ma yónnee la sama addiya. Te moonte suba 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 bu amoon tudd dagg itam ci Ndakaaru ñëw Tuubaa toog semaine di waajal tudd mi, bu jàllee mu ne ñibbi, waaye benn jéego bi muy seq ngir gone gi ma ko waxaan jël ko. Loolu mbokk yi jàngoro la joo xam ne mi ngi suñ biir. Léeg-léeg nag boo koy wax dañ naan waa gi daa xoromu, déedéet. Li am solo mooy li may wax yéen a ngi koy dégg te xam ngeen ne lii mooy dëgg gi ñu dund. Kon dañoo war a taxaw ci mu dakk ci safara. Daara mi ngi ami jafe-jafe, waaye nag waajur yi mën nañ koo génnee ci jafe-jafe. Loolu moo tax ñu ngi tàllal loxo, ñu ngi tàllal loxo soxna yi. Yéen moom jàmbaar ngeen, gàcce ngalaama, kenn du yéen, Yàlla xam na ko. Yaa ngi seen daara yi ñu taxaw ci ay ndeyi daara, ndeyi daara yoo xam ne dañuy ñëw ci daara ji di fóotal dongo yi, di toppatoo seenu cet, di setal daara ji, boole ci dajale seen alal di ko jox. Ñoom mbokk seen daara yi dem ci tari yi xam nañ ne tari boo dem gis ña ca koñ ba lëkkaloo ci genn buum, nga dégg ñu ne ndey daara yi ñoo jàppalee lii daara yi. Jërë ngeen jëf waa leen kumba, kenn du yéen. Waaye nag yokk leen, yokk leen xel yi. Man damay wax ne jigéen ñi jàmbaar lañ, mën ngeen a dajale xaalis lool, waaye da ngeen yàq. Yéen a ngi jàmbal, yéen a ngi jàmbal, xaw ma jàmbal xëy na am déet. Yéen a ngi sànni, yéen a ngi natt, yéen a ngi tonting, yéen a ngi mbootaay, yéen a ngi sànni garab ga. Yooyu yëpp benn bokk ci sa morom, te bu ci ne bu agsee ngeen des seen tur. Ana la ngeen koy xaare? Saa doom ji jigéen ji kat daa am borom kër, damaa bëgg ñu dajale leen li ma am ma terale ko ko. Ah kay, teraanga jaa ngi. Ñoom ñii nii seen waajur yi li ñuy wax baatare fii la war a woon, li ñuy wax ay ndeyale ak bàyyele ak a neexoon nga wax sam nawle ne ko sama doom ji daa mbokk alxuraan, yow laa ko ndeyale. Fii la gëne mu dajale la mu am lépp indil ko si Maam Cerno. Te Yàlla xam na ne kenn ci yéen la mu am lépp bu ko milaasu woon jox ko Maam Cerno taxul mu fay ko. Sëriñ Tuubaa nee na ba muy jàngale nax ju daa am waykat bu wax ne faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi arfin wahidin alfa dirhami. Nee na yeyoon na ci wayjur wi mu neexele sëñ daara biy jàngal doomam wenn araf bu mu ko jàngal mu jox ko ci téeméeri mu jox ko ci ab junni, ab junni. Alxuraan nag nee naa la léegi ne 326 671 araf la, 326 671 araf mooy 3000 araf ak 20,671. Gone yi mokkal alxuraan bu fekkoon ne araf fu ci nekk seen ndey wala seen baay da cay jox junni seen Maam Cerno, loolu milliard bu tegal la, milliard. Kon Maam Cerno war naa jekk. Loolu nag boo ko mënut yombut, defal li nga man, defal li nga man. Kon rikk waay daara ji nañ yëg ne ñun ñoo ko war a taxaw. Am na jafe-jafe nag, daara am na jafe-jafe de. Ñun ñu nekk daara yi xam nañ am na jafe-jafe. Gone gi da nga koy jëndaloo téere, mu jënd ko kori, yàq ko tabaski, nga ne ko na la sa baay gën a téere, mu ne yéen seen daara yi moom ni ngeen yàq téere daa bari, ndax seen daara bi moo yàq téere wala sa dooma yàq téere. Dama boo demee dañ la jëndal gaal, ñu ne yéen seen gaal yi ñu ko dajjee xanaa wala fee ko denc, ñëwal tabaxal leen am wal. Nga ne nañ jëndi burus, ñu ne moom xanaa daaw rek jënduloo ay burus, li ngeen jënd burus léegi mu bari de. Ah kay dina bari, ndax dañoo war a sol yër di ko fóot. Kon jafe-jafe yi mi nga am. Kon nañ yëg ne ñun waajuru xale yii ñoo war a taxaw daara. Waaye nag jàmbaar ngeen bu baax, kon ñu ngi leen di soññ bu baax ngeen jàpp ci, xam ne jamb yi ngeen di jamb ba ngeen dalee jamb yàgg na, ba léegi faragu leen dara. Jamb yi du far mukk. Da ngay jamb ci paan nga mu fees nga jox diw, bu subaa mu gën koo soxla. Ba ngeen dalee natt yàgg na, ba léegi natt yi feesagu. Natt rek, natt bu jàll beneen ñëw. Ay natt la mu giloon waaye nekkatul ay natt. Ba ngeen dalee sànni ba léegi jëmagu leen dara. Bu ngeen bëggee feesal nag, wala li ngeen di jamb far, wala li ngeen di sànni ngeen jam ko, sànni leen ci alxuraan te jamb ci moom. Mooy njambaan loo xam ne ku ci jamb dina far te duutu dakk. Mooy sànni woo xam ne ku ko jam, jam ngarab boo xam ne du jeex mukk tey ak ëllëg. Waaye nag mooy natt boo xam ne ku ci feesal duutoo jeexal dara. Inna allazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaaniya yarjuuna tijaratan lan tabura li yuwaffiyahum ujurahum wa yaziduhum min fadli.
Day dema dem baag mu wax ne jannaatu adnin yadxuluunaha yuhallawna fiha min asaawira min dahabin wa lu'lu'an wa libaasuhum fiha harir. Njammaanoon alxuraan boo ko jambee fa nga koy naane mooy aljana. Aljana nag nit amatul njëgam, waaye li gën a gaaw ci am ko mooy jàmm ci alxuraan. Suñu borom nee na ñiy xëy ci daara ak ñiy xëy ci jàkk ak ñi leen di jàppale. Ñi leen di jàppale mooy ki nga xam ne daa nekk ci koñ bi te buñ ne daara ji dañ leen di fóotal, mu daggalam noonu def ñëw ci fóon ma. Ki nga xam daa nekk ci koñ bi te waxtu jot mu xëy bàyyi këram ñëw ci daara ji ngir setal ko. Ki nga xam daa nekk ci koñ bi te buñ ne daara ji soxla woon nañ nangam mu yëkkati alalam joxe. Ki nga xam ne daa nekk ci koñ bi te bu Tabaski jub see mu ne sëñ Maam Cerno Njaay mii kat ab sëñ daara la te man na maa am ñaari xar, naa jënd mel na xar jox ko. Ki nga xam daa nekk ci koñ bi te di tailleur moo xam Tabaski jub si na mu ne sëñ Maam Cerno mii kat soxnaam si dañ koo war a ñawal, naa jënd tiise ñawal ko jox ko. Ñooñu suñ borom nee na bu ëllëgee àjjana li leen Yàlla di faye. Loolu mbokk yi ci daara dong lañ ko mën a ne. Kon mi ngi guddi te tokkusaan mi ngi jege, da ngi daane foofu sunu kàddu. Yàlla ñu suñu borom defal dégg ko topp ko jariñu. Wax ji lu ci ñagas nañ ñu ko jégal, ndax li may wax dama ko yëg, damaa yëg ne lii may wax mooy li fi ne ma tudd ko. Kon nañ fexe ci mu saafaraw. Yàlla ñu suñu borom defal tawfeex. Si Maam Cerno ñu ngi lay ndokkeel bu baax te di la gën a kañaat. Liggéey bi mett na, sonn na, bari na ay coono, bari na ay nattu. Fan yee ci ginnaaw dafa am mbokk may wan ab oto ne ko ab sëñ daara sangam moo ko moom. Mu ne ah saa sëñ daara bi di tekki na moom a for du taw. Ma ne ko sëñ daara bi moom ba mu tekkee yàgg na, ba mu gimbee màgg doonu jàngalekat boobu la tekki woon. Waaye gëm nañ ne sax ab sëñ daara wurta mën a dawal oto. Loolu mbokk yi jafe-jafe la. Dafa am mbokkum sëñ daara moo amoon ab tari fan yee ci ginnaaw, Yàlla dogal moo am ay dongo yu mokkal yu toll ci juróom-ñeent. Mu ne way juru xale yi kenn ku nekk day saison 75 000 francs ngir ñu wut aw nag defal ay teraanga teral ñiy ñëw. Am koo xam ne dane maanaam loolu daal daa seer moom 15 000 ab sëñ daara waru koo laaj ngiru tari, ngir tari. Mbokk yi kon jàngoro am na, moo tax ma wax ne lii may wax ci suñu biir la ne, waaye nañ ko jéem a saafara. Kon si Maam Cerno ñi ngi ñaan suñu borom nangu leen liggéey bi te gërëm ko, te ndaw ñi mokkal alxuraan Yàlla barkeel leen seen alxuraan te dolli seenum kem te baril ko ci daara ji ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi ndokkeel seen daara yi baax di leen jégalu di dogal ngant ci waxtaan wu dëng weeg ñàkk geleeru làmmiñ, waaye xam nañ ne lu ci dëng bu ñëwee di ngeen ko jëbati insha Allah. Jërë ngeen jëf.
Ku bëgg nag wutu sëriñ bi nag si teranga yooyu, mbokki jaayante yaa ngi nii. Mbir mi nag ni la tëddee, ñu ni jaayante yooyu nag mi ngi jëm si limub alquranul karim di 114 saar yi ko ëmb. Ñuy sàkku nag ku nekk soo ko mënee nga jaayante ak benn saar si limub 300 000 francs CFA di 60 000. Sabab bi nag di li tax ñu mën a jëmmal Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul pour le Saint Coran. Ba tey mbokk yi, si képpit ku ko mën loo am ak loo yéene mën nga ko jaayante. Bu ngeen si bëggee nag ay renseignements, mën ngeen woote si 77 551 23 13 wala 77 532 37 28. Sunu numéro compte bancaire Banque islamique moo di SN 019.01 10 110.25 104 477 40 02.32. Salaamualeykum wa rahmatullah.